حمدت ربي مع ردائي إسعاد قلبي إلى التجاه قد جمع ذنبي بسوء كسبي وأرجو ربي كل رجاء إليه تبت وقد ندمت بما عملت من الخلاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te gën ne sell, gën ne matale diggante jullit ak moroomu jullitam. Di leen sant bu baax ci àndandoo gi liggéey bi, di ñaan sun borom mu nangul ñu ko ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu ñu def lu dul wéer rek waxtaan ñu nekkoon fan yi yëpp rek. Lu nekk ci digganteem ak suuf sopp na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suuf ak lu nekk ci kawam sopp nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel googi nag nga xam ne daa war ñëpp seen digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ciy joxe tey rek ay misaal digganteem ak saxaabaam yi, ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon, cofeel gi ñu amoon ci moom. Xam naa misaal yi moom kenn mënta indi lépp, ndax ñoom fi leen sang bu tedd bi tolloon rëy na rëy boo xam ne dañ ko doon dund seen dund gépp gi ñu nekk ak moom. Kon kenn mënta wax lépp. Buñ ci indi ay misaal nag, bëgg rek ñu roy ci, bëgg mu dolli ñu ngëm ci suñu borom subhanahu wa taala, bëgguñu bu dolli ñu ngëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak màggal ko, ak wekk ko, ak gën koo sopp. Kon misaal yooyu rek liñ ci njëkke mooy li sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nettali woon, te andi woon nañ ko yaakaar naa ci waxtaan wi ñu njëkk a def fii bi ñuy ubbi, mooy bi waajuram bi sayyidina Abubakar radiyallahu anhu di fi bàyyi ko, bi mu nekkee ci sukuraat te mu doon laaj tey la lan, ñu ne ko tey la altine. Mu ne bu suñ boroom jëlee sama bakkan ci guddi gi, bu leen ma fanaanal, daldi leen may denc ca saasa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat amul guddi wala bëccëg gu may gënal guddi wala bëccëg gi may fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu muy cofeel gu rëy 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 gu waral mu yàkkamtee egg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàkkamtee faatu ba dem ci moom. Loolu li taxoon ñu boole ko ca waxtaan mu njëkk wa mooy liñ doon wax ne ku tedd gi Cheikhul Khadim bis bi mu wàcce liggéey moo ko gënal ci bis yi, ndax da ko daa ñaan sax ba naan sun borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga defal ma bis bi nga xam ne mooy moom laay dajeeg yow mu gënal ma ci bis yi. Kon bis bii ñu dëgmal di ko màggal dara waruñu ko gënal, waruñu ko wecceeg dara, moo ñu war a gënal lépp, ndax moo gënal Seexul Xadim, te ñun kat lu gënal Seexul Xadim war ñoo gënal. Waaye li tax ñu indiwaat ko ci fii mooy cofeel googi, misaalum cofeel googi lañ bëgg a indi gi saxaaba yi amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abu Bakar am ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàkkamtee dem, yàkkamtee dem. Loolu nag yaakaar naa bariwut fii kuñ mën a wax boo demee fekk sëñ bi te ngaa faatu te dem fekk sëñ bi muy nangu, bàyyi ma fi ba ci kanam lañ lay wax. Loolu nag ñoom li ko waral mooy kee ñuy fekk da leen a gënal suuf ak li ci kawam. Lu mel noonu moo dal Seydina Bilal radiyallahu anhu.
Moom it bi ko bi mu sukuraat, soxna si dafa ñëw, moom it jaaxle lool ba xaw a sax saalit. Seydina Bilaal ne ko: déedéet, bul doxale noonu, mbégte laa am ci lii, ndax suba damay fekki sama soppeex, suba damay fekki sama soppeex, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi ko jiitu woon. Kon ka nga xam ne moom dem gi da ciy bég ak ni naqaru wala wextanu dee ni mu mel, yow gisatoo ko, waaye yaa ngi gis rek cofeel gi nga am ci ñee ba yàkka dem, yàkkamte dem. Kon ñooñu seenu cofeel kenn mënu koo natt ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu am na misaal yu ko gën a kawe fop yoo xam ne dal na leen. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha moom it dafa nettali ne dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yaa rasulallah, waat naa ci Yàlla ne yaa ma gënal sama bopp. Dan ne ko: yaa rasulallah, waat naa ci Yàlla ne yaa ma gënal samay waajur. Dan ne ko: damaa toog ca kër ga, toog di la xalaat, di la xalaat, di la xalaat ba mënatuma koo muñ, ma ne naa ñëw jàkkaarloog sa jëmm ji di la xool. Kon cofeel foofu la mën a yem nag. Xam ne toog na këram mënatu koo muñ ci xalaat gi mu koy xalaat, mu ne na ñëw jàkkaarloog moom rek di ko xool, na ñëw jàkkaarloog moom rek di ko xool. Léegi mu tegal ko ca ne ko: damay xalaat man bu ma faatoo, di xalaat yow boo faatoo yow tamit, ne àjjana nga jëm yow, te àjjana jëgee dugg kat Yàlla dana la yëkkati ba yàgg mbooleem andi yow yéen a fay bokk nekk, mbooleem yonente yi. Man nag bu ma faatoo, bu ma tàbbee àjjana, man li may ragal mooy ndax danaa la gis, damay ragal ñàkk laa gis foofa. Nga xam ne moom kii li muy tiit mooy bu faatoo moom daa jàpp ne pare na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, du ko gis ëllëg àjjana. Waaye nag bi mu waxee loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi dana teg tontuwu ko ba sun borom subhanahu wa taala yabal sayyidina Jibril alayhi salaam, mu wàcce aaya bi: wa man yuti Allaha wa rasulahu wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wassiddiqin washuhadaai wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Léegi Yàlla di ko xamal ne ko nag ku topp yonente, ku topp Yàlla, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg yaak yonente yi ak shuhadaaw yi ak siddiquun yi ak saalixuun yi yéenay bokk fu ngeen di nekk ci xéewal ga nga xam ne moom leen suñu borom di defal. Kon mooy topp Yàlla ak topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ab charte la ci nga nekk ak ñoom ëllëg. Daan ne ko nag ñooñu ab ànd gën ta rafet nga ànd ak ñoom, ànd ak ñu tedd ñooñi, ñu baax ñooñi, mënoo ànd ak ñu leen gën, mënoo ànd ak ñu gën a rafetu àndin ñooñi. Omar ibn al-As radiyallahu anhu dafa wax benn bis ne amut kenn ku ma gënal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam amut kenn koo xam ne sopp naa la sopp gi ma sopp ba egg ci daraje sopp cofeel gi ma am ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Daal di ne amut kenn ku gën a rëy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci samay bët, ku ko gën a màgg. Mu ne ba tax na mësuma koo mën a xool xool goo xam ne danaa xool ba doyal, ndax màggal gu ma ko màggal, cër bu ma ko jox. Daal ne ba tax na sax buñ ma laajoon ne ma nu mu mel, bëgg ma melal leen ko, nee na duma ko man, ndax day mel ne xamut ci moom lu mu war a wax lu doy nit ñi, ndax ñàkkoon koo mën a xool ba mu settantal ko. Loola lu ko waral mooy cofeel gu mu am ci moom bu rëy rëy rëy, ba nga xam ne moo ko yóbbee mu di ko màggal, di ko wekk, bay sajj ab gisam ba nga xam ne mënut a xool ba doyal. Ibnu Ishaq nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu Badar, xare Badar, nee na ni saxaaba yi di range def sàppe comme ni ko soldaar yi di defee, nga xam ne bala ñoo dem ci sur le terrain dañ leen di rangale, di leen ñaax, Di leen jàjj, di leen soññ ci li ñu dëgmal. Nee na ni ñu rangee noonu nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xool sàppe yi ba xam jub na, ñëw ba ci ku ñuy wax Sawaad ibnu Ghaziya, fekk moom dafa xaw a génn tuuti rang gi, xaw a jëm kanam tuuti. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bant fett gi mu yoroon, nga xam ne moom lay kii nii di leen ki di leen delloo ci biir rang yi, mu egsee ci moom daal ne ko istawi Sawaad, maanaam Sawaad delloo ci rang gi, jubalal an tollool ak gaay. Ni mu ko def noonu nag ci bant boobu, Sawaad ne ko yaa Rasulullah, gaañ nga ma, te yow Yàlla dalaa yónni ci dëgg ak ci maandu, nga di ma gaañ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dal ne ko fayul, daal di wog mbubbam, génne biiram jox ko, ndax mu bëgg mu fayoo ni mu ko defee. Bi mu wogee biiram ne ko fayul, Sawaad daal koy kott fóon biir bi, daal di arrière at. Mu ne ko waa Sawaad, li ngay def lu jublu, lii lan la? Mu ne ko xadara ma tara, maanaam mooy tey bisu xare la, bisu xeex la, bisu rayante la, te dama bëgg nag li may dëlanteeg yow, li may mujj dëlanteeg yow mooy sama der bi laal sa der. Nga xam ne kooku ak jonge la wone foofu pour am loolu, ak njonge la wone foofu pour am loolu. Loolu nag ak cofeel dëgg ko, nga xam ne moom jàpp na ne day dee tey, waaye buy dee tey na ab deram mujj laa tey jii, na deram laalanteeg deru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am jigéen ju ñëw ci sayyidatuna Aïcha ne ko dama bëggoon nga muril ma barabu yonente bi, ma xool ko, ma siyaare ko. Sayyidatuna Aïcha daal koy defalu bëggam, ñëw muri ko. Bi mu ko muree, soxna sa di jooy di jooy ba dee ci jooyam yooyu, ndax cofeel bu ëpp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne noonu lay jooyee ba faatu. Zayd ibnu Dathinna bi ko waa Màkk génne ngir rey ko, Abu Sufyaan dane ko ndax bëgg nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk sa place bii tey, ñu gorub doo xam, ñu gorub baatam, dagg baatam, te yow nga nekk sa njaboot, te dañ ko bëgg a rey? Mu daal ne waat naa ci Yàlla ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk, place ba mu nekk nii, bëgguma genn dégg sax jam ko di ma fekk man ma toog sama njaboot. Moom loolu kon for na lool. Ba tax na Abu Sufyaan bi Zayd waxee loolu, dane man de mësuma gis nit ku soppe moroomum nitam ni saxaaba yi soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mësu koo gis. Abdatu bintu Xaalid ibni Maadaan nee na Xaalid ci boppam cofeel gi mu amoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam min al muhajirin wal ansar, nee na rëy na rëy goo xam ne musta tëdd cib lal te nekkul di leen xalaat, di leen xalaat, di leen xalaat ba àgg ci sax di wax naan suñ borom maa ngi lay ñaan nga jël sama ruux gii ndax ma mën leen a fekk. Nee na loolu lay ñaan ba keroog muy nelaw bu guddi gu jot, ndax bëgg leen a fekki rek, ndax cofeel bu mu am ci ñoom. Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu dafa am bés yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gajju. Gajju yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Léegi deret ji ci génne nag, Abdullahi Zubayru egsi, mu ne ko Abdallah, jëlal deret ji nga dem ba làqatu fu la nit dul gisee, nga tuur ko wala nga suul ko. Abdullah ibn Zubayr daal di avancé ba làqatu, daal di jël deret ji naan ko, daal di dellusiwaat toog. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko noo def deret ja? Mu ne ko ah, làq naa ko daal foo xam ne moom leer na ma ne nit du ko gis. Mu ne ko baat danga koo naan? Mu ne ko waaw, dama koo naan. Mu ne ko laa, yow day Bis ni ki tey mucc nga ci sawara, sawara du la laal, waaye nag nit ñi nañ la moytu, yow it na ngay moytu nit ñi. Loolu da ko wax taxdiran, maanaam di wattandikoloo nit ñi ci moom ak moom it di ko wattandikoloo nit ñi, ndax deret ji nekk ci yaramam dana ko jox doole joo xam ne, kattan goo xam ne, ak njàmbaar goo xam ne ku jëflanteeg moom boo moytu lay tooy ci yow lay jóge. Waaye li ñu intéressé foofu rek mooy naan gi mu naan deret ji, nga xam ne sopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu naan ko. Lu ko waral mooy moom ci boppam dane suuf si moom moo ko gën a yey ci deret ji. Suuf si gënu ko soxle deret ji ba mu ko coy tuur, na ko def ci biiram bi. Cofeel rek bokk yi foofu la yem. Ñu ñëwaat Sidna Abu Bakar radiyallahu anhu, nee na bi ñu nekkee ci gàddaay gi moo ko sang bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na dañoo toll foo xam ne dafa maroon lool. Léegi nag am njar moo xam ne moom la ko yët, moom Seydina Abu Bakar jël am njar yët ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee daal ko koy jox, te moom moo mar. Daal ñëw jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko naanal. Mu ne moom Seydina Abu Bakar ne yonent bi naanal, nee na yonent bi di naan di naan ba ma màndi. Loolu ku ko mës a dégg, yonent bi di naan di naan ba ma màndi. Moom xanaa moo waroon naan ba màndi, waaye yonent bi la ne mooy naan di naan ba moom bu màndi, te moom daa maroon lool. Loolu li nga ciy dégge mooy maanaam bu yonent bi màndee màndi na, bu yonent bi reggee regg na, bu yonent bi bégee bég na, bu yonent bi amoon naqar am na naqar. Foofu la cofeel am yem. Maanaam ki nga bëgg lu ko dal rek dal na la, ki nga bëgg boo amee bànneex nga am bànneex. Loolu la loolu di firi foofu. Ba tey ci moom luy wonewaat lu mel noonu ci moom, Fatx Makka, Seydina Abu Bakar dafa jëli baayam indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu biral ak lislaamam ak jaayanteeg moom. Bi mu ko jëlee ba egsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah Seydina Abu Bakar, mënoon nga ko bàyyi foofu rek te man ma ñëw. Ndax lan? Ndax màggat gi ma màggat ba noppi boole ci gumba woon. Loolu di wone wormaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi mu wormaal nit, gi mu wormaal mbindeef, ba moom li muy gën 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 jàpp na ne moom moo war a jóg fekk kii ndax yërëm ko ci nii mu mel. Seydina Abu Bakar ne ko yaa gën a yeyoo fekk si yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Baayam nag daal di jaayante foofu, daal di tuub. Seydina Abu Bakar nag bi baayam defee loolu ba noppi muy jooy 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 yu metti. Saxaaba yi ne ko Abu Bakar looy jooy tey? Xanaa bisu mbégte la, sa baay dugg na ci lislaam, mucc na ci sawara. Mu ne tekk ab diir, dal ni leen jooyuma loolu. Li may jooy mooy bis bii dama gënaloon mu doon Abu Talib, maanaam bàyyi yonente bi bu ndaw. Ndax neen lu tax mu nee na mu gënaloon ko mooy nee na ci la yonente bi doon gën a bégge. Muy wane ne mbégum yonente bi rek moo ko ñor, lu mën a xew ni yonente bi bég. Kon loolu mbokk yi misaal la ci cofeel bu ñu war a am ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon war nañoo natt suñu bopp ci ñun ndax jéggeeguñ nañ benn jéego wala de jëm ca loola. Waaw, ñu di gën a sopp nooy guñ nooy gu ne mu gënal ñu ku ne gënal ñu lu ne ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
حمدت ربي مع لقائي إسعاد.